Internet Enquête 221, jaa ngeen jëf ci teewlu bi, topp bi ak taaxirlu bi, ni ma amee saa su nekk habitude di leen ko wax. Ñu leen di jaajëfal nag ci ni ngeen ñuy toppee ak aussi tamit di ko toppee programme Enquête 221. Je vous l'avais promis et je vais essayer de le faire le maximum possible. Mooy artiste sur la toile moom, incha Allahu rabbi, fas naa yéene moom, incha Allah, du ngeen ko gëj a gis daal. Waaw, parce que wax dëgg Yàlla moom di fas nañ ci yéene def yu ama ama am solo, wante aussi dalal ci ak ñoo xamante ne moom yéen yéen a leen sopp, yéen yéen a leen di topp, mais yéen yéen a ñuy demander à chaque fois lu tax du ngeen invité diw, lu tax du ngeen invité diw. Ndeysaan, da ngay gis ñoo xam ne ci commentaire yi fa la ñuy duggee. Mboose nag wa gars yi dañ mën a yàgg laaj, dañ la yàgg laaj, mais yaay soppee Sénégal, xam nga loolu.
Ndeysaan, ndax tubaarkàlla, di sant Yàlla bu baax, macha Allah, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Fallou Mbacké bu baax a baax. Loolu sant Yàlla la. Sant la, Sant la, macha Allah.
ndeysaan. Man naa la wax lu la Sénégalais soppee, ah, parce que man dama leen di topp di leen laaj. Sénégalais yi nee na dañ la soppee dal bi, Sénégalais yi dañ la soppee simplicité bi, mais Sénégalais dañ la soppee rafetaay bi ak naturel bi, ah, ak yaay faal bi surtout, ah.
Waaw, gis nga, gis nga, gis nga, tubaarkàlla, macha Allah, lu waaye di nekk rek, tubaarkàlla, na nekk lu nekk ci yow, nekk ci deret, na nekk sa deret.
Dëgg la.
Li ñuy wax ci àdduna rek mooy bu la dara fëkk, bu àdduna ñëwee fekk la ngay def tànku neen, ñaanal Yàlla booy màgget ak màggetaalal tànku neen. Bu la fekkee nga nekk ngay sol ay dàll, màggetaalal sol dàll yooyu. Waaw, loolu moo ne ci bàjjen.
Waaw, moo tax nag Sénégal yëpp sax. Et puis dafa am benn affaire bu am, mooy Sénégal ñaari nit ñoom nga gis seen tur ñu boole ko cër boo xamante ne naturellement ñi leen xam ak ñi leen xamul ñëpp a leen ko nangul dem ba leen koy boole woowee, mooy yow ak Thione Seck. Thione Seck, Papa Thione, yow Badiane Mbossé.
Waaw, loolu Yàlla mi ngi noonu. Ndeysaan, di nuyuwaale bu baax a baax sunu papa Thione, tubaarkàlla, sunu kilifa, sunu lépp ci yoon bi nga xamante ni tubaarkàlla mooy bàyyi waale, ñu ngi koy kontaane bokk. Loolu tamit nit ku nekk rek lu am yaa koy yow yaa koy def yëg-yëg sa bopp.
Dëgg la.
Papa Thione dafa am lu mu wane loo xamante ni macha Allah, loolu la nit ñi xam ci moom ba Papa Thione dañuy wax. Badiane Mbossé tubaarkàlla am lu mu def loo xamante ni am lu mu confirmé loo xam ne Badiane Mbossé rek la ñuy wax.
Mu ngi noonu, donte ne xam nga Abdou Ngom moo la ko njëkk a tuddee. Ndeysaan, te moo mujjee juddu de, ah.
Mujjee juddu. Ndax mujjee judd gi booy seet am na ay rakk moom am na. Mais bi ma koy wax boobu xale la.
Ndeysaan.
Man maa nekk caatu bàjjanam maanaam. Man maa gën a tuuti ci bàjjanam, mais dafa gimmi rek. Départ Bàjjan Mbossé ji.
Waaw.
Waaw, moom daal dafa bëri nay bàjjan, waaye bàjjan bi la xool ba mu nekk rek.
Mais jigéen la, ah.
Déedéet.
Waaw.
Non, Abdou moom moo tax saa yi foo toog dañu ko Abdou Ngom.
Waaw, mu ngi noonu, moo tax Sénégal yëpp Bàjjan Mbossé, Bàjjan Mbossé. Et puis ça colle bien ak yow, ah, surtout ci yenn passage yoo xam ne gis nañ leen ci, dinañ ci dellu siwaat. Mais ndeysaan, li ma jaaxal, yow yaay sa caatu yaay, mais yow yaa jël ndono li.
Waaw, tubaarkàlla, mbir mi li tax moo demee noonu. Sama yaay toujours day toog, boo toogee ndeysaan daf maanaam dama lay ñaanal. Ndax yow sama bokk nga li tax sama liggéey niilul. Ndax ñam daan àndal ci ba muy taas ñu bëri sax aar bi ñu bëree bëri. Daa ma tax yaay mës naa taasu. Te pourtant taasu ko dëggantaan la bi muy ànd ak ñoom mère Abi Gànnaak. Ñoom yaay Jaara Ami Tëggay ñi tubaarkàlla, mère Ayda Ndiaye, yaay Njole Taal yu yàgg ñooñu ñëpp tubaarkàlla, sama yaay dafa toog ak ñoom.
ay ñoom mère Ami
Mais nag li tax jamono yi bokkul mooy jamono yi nit ñi génne télé moom du ci bokk.
Waaw, surtout.
Man bàyyiwuma ko muy génn, wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Parce que nangu ma ko aasam, mayu ko ko ba pare booleeg su ma ko bàyyee mu dem rek dina ko pelloog ay moroomu doomam.
Effectivement.
Te boobaa mën na ci déglu ko neex, mën na ci déglu ko, parce que xale yi dañoo doy waar, dañoo tàng.
Waaw, mais nag kaay nag ku am caan moo xamante ne wax fa dëgg Yàlla, tubaarkàlla, macha Allah, ni koy waxee, war a mën a toog bàyyi ko mu doxal.
Waaw kay, di ko ñaan.
Te gis naa yéen ñaar ngeen toog, merewu la benn yoon. Waaw, merewu la benn yoon. Et puis gis na fi nga ko teg, bu dul woon foofu day ñëw jëlaat relève bi, ah. Waaw, macha Allah, ah, ñu ciy kontaan loolu. Mu doon ànd ak aussi tamit ndem si Yàlla Babou Faye. Waaw, donc ce qui veut dire que art dafa nekk loo xam ne ci seen biir kër la sax, bàjjan.
Weer man nag li ma jaaxal du loolu de.
Lu la jaaxal lool?
Fi nga jaar.
Ah.
Moom fi nga jaar, fi ngay dugg nii, ah, kan la déy kan la?
Déedéet, Enquête 221.
Barke moo tax it yéen a koy 221 ba mu neex. Fii nga jaar ni dafa nekk loo xam ni.
Man Enquête 221, man bu ma jaaree fenn rek dinañ ma ne li ngay wax foo ko jëlee.
Fan nga ko jëlee?
Dama en fait sama xale yi dama leen wax ne leen man da ngeen may doog a gis nii, mais man yàgg naa ñëw ci àdduna, dama làqatu woon.
Mais yàgg ngaa ñëw ci àdduna, mais ruq bi nga dugg nii tamit, bu ruq bi du sa ruq de, ruq bi tamit saf na de.
Non, sérieux, ah. Aar dafa aar, waaw, gis nga la.
Yaa ngi tudd lu loo xam ni.
Non, sérieux.
Ndeysaan, dafa nekk loo xamante ni lu may kontaan la nag nga dugg ci.
Dëgg la.
Parce que Pape Babou Faye, yal na ko Yàlla xare àjjana te Ànd nag sama yaay fu ne.
Amiin, incha Allah.
Man fu ma teg sama tànk ci àdduna fii ci Sénégal fépp nag, sama yaay jaar na fa.
Waaw.
Fu ma jaar dem fa tournage ak fu ne, sama yaay jaar na fa. Damay dem benn dëkk boo ko noonu, ma ne ko: "Yaay, man de maa ngi Vélingara wala maa ngi dëkk nangam." Munoo foofu nga ne de ne wàcc naa fa.
Ndeysaan.
Te lii nga fa daan def laa fa daan def. Moom Babou Faye ñu daan ànd, mu baax lool nag, sunu papa jooju, Yàlla xippee sa àjjana ya.
Amiin, incha Allah.
Ànd ci sànqal jaboot ak.
Waaw.
La boo
Non, publicité yu bëri dama lay ragal su ma la limité publicité nga ne ma mooy boobu noo toll.
Dafa jar a liggéey nag, dalaa laaj dinaa yéexati ñàkk rombati réccu.
Koo koy wax?
Ku ci sa wujju gaarale yaa ko tey sax sama yaay ne ca kot naa ko, bu dee weeru koor it moo ca gën, bu dee tam xarit moo ca gën, bu dee laaxit moo ca gën. Ñu ni gilee moo sàmba saal xur sal xundaat foo mënti demit dikk, demit dikk, demit dikk.
Non, loolu kenn du ko
sama yaay yeeg mi ngi noonu. Xam nga loolu dafa neex.
Bilaay ndeysaan.
Tubaarkàlla kon.
Moo tax aar dafa làqu.
Barke yonent bi.
Aar dafa làqu, mais moo tax j'espère que yaa ngi rootee ci moom.
Waaw, man moom képp ku taxaw ci Sénégal ba mu daj, àdduna ba mu daj, boo la nee taxaw ne la maa jàngal Mbossé taas wala maa jàngal Mbossé nangam, boo ko ñemee ne ko xoolu am. Man bi sama yaay di ànd di dem di taasu, maa ngi nekk xale bu ndaw. Bi muy dem di ci laabaani comme nii, dama nekk xale, mu jàpp sama loxo. Su ñuy dem fenn, léeg-léeg ma tëggal ko bool, awu ko. Te aar dafa nekk loo xamante ni nekkul dama koo for comme nii, dama ko dafa nekk sama deret.
Waaw, man bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw, bàyyi ma ñëw. Dafa sax ci sa biir kër, soo ko deful xaw ma lan ngay def.
Moo jaaxal ñëpp.
Moo xam woy la, moo xam tëgg, moo xam taasu ba ci fecc. Mën naa la si limal ci sa famille ñu bëri, mais garaawul, taxumaa jóg. Bi ma gën a yéem ci yow, da nga def loo xamante ne bëriwul jigéen bu ko ñeme. Da nga def loo xamante ne bëriwul jigéen boo xamante ne ñeme woo ko ñu bëri, ndax dafa am lu mu laaj. Da nga ñëw ci digg penc moo xam ne kër Medoune Seye, nga fekk ku toll ni Sadbu Samb, nga tàllal ko loxo, mu jox la gal, nga tëgg tabala. En fait loolu daf ma yéem, ce qui veut dire que ni benn, man li ma ci liir, confiance bi ñu am ci yow, ñaar, xam bu ñu xam li nga doon, ñett nag mooy yow xam nga ne lii boo ko tëggee da nga ko war a tëgg.
Waaw, tubaarkàlla, boobu tam saf na ma lool, boobu neex na ma, ndax dafa nekk loo xam ne ni tabala bi muy sos sunu kër, booba tabala bariwut. Tabala bi ñu koy tëgg ci sunu biir kër, def ay daara par alxames, samaay du ko fa def, ànd ak sama mag bàcc ngom ndeysaan, di ànd ak baytu ngom, Yàlla ko Yàlla xare àjjana. Mu doon loo xamante tubaarkàlla daayira ci biir kër ga, Géejawaay marché bees. Koo wax muy daayira bi damay ku fa soqe fa la soqe ko. Manaan ordinaire, nekk xale bu jigéen bu ndaw di ordinaire, di talmat, di mbës, te loolu lépp ci tabala la bokk. Booba temps jamono tabala daaw am ay cool yi, mais léegi tabala yi lépp lay am. Suñ masaan jox jéeli ngay jéeli, dañ naan waa kii ndax dina attan. Dama daan jéeli pare sama wet yi yëpp di metti ndax
Keroog bi ma la gisee dama jom.
Waaw, moo tax koro bi ma nee Sadbu Samb loolu mu def, papaam da daan taxaw fii, yàlla na ko Yàlla xare àjjana, bàyyi Sëriñ Fàllu Mbàkke, fa la daan jànge. Loolu yàgg na lool. Da daan tëgg, bu ñu daan tëgg ba yàgg, bu ma xoolee gis benn tour rek, damay ñëw rek laaj ordinaire, ñu jox ma ma ordinaire. Mais Sadbu tamit maa ngi koy nuyu waale boobu, ku baax, sama góor, sama xarit, nekk nit ku baax, parce que mënoon naa ne ko tàngoor nag, ndax yooyu nag àll day ñëw, day mel ni Micro bi nii rek.
keroog non, da nga fippu. Waaw.
Nit di yor micro am di ci def loo xam ne da nga koy da ngay jékki-jékki ni ko alma.
ñëw rek siif
Bi ma ñëwee dëkk ko ni ko Sadbu àll, mu xool ma ree na, tal ma xaalis bari pare sax maa jox gale bi. Mais bi ñuy dem noonu, xam na ni kii carrément ci deretam la nekk. Mu nekk loo xamante ni li nga lim lépp dafa ne ci man. Tubaarkàlla, li tax cat du ma ci topp.
Waaw.
Làmmiñ du ma ci topp, dara du ma ci topp. Wëriwu ma ko, moom moo ma wër.
Dëgg la.
Dugg ci sama deret. Looloo tax ku ma fekk tabala nag moom, ku ma fekk nga yor ko, su ma xoolee nii la, su ma la saraxee ba sarax ba jeex, su ma la jékkee sama loxo yoo ko jox.
Waaw, loolu am na. Mais dafa am beneen boo xamante ne da nga ci wax, waaye li nga ci wax, ku koy foraatu wala ku ko dégg wala ku ko maîtriser wul du ko ci wax. Da nga wax ci laabaan.
Waaw.
Da nga ci wax ay yoo xam ne téere la, kenn du ko dindi. Lu tax nga taxaw nga ni jànq dëgg kenn du ko tëggalee laabaan bool?
Donc tëgg dëggantaan njaay piir.
Shahidallah.
Piir, juróom-ñaari galañ nga koy tuusale. Juróom-ñaari galañ yu saf sap nga koy tuusale. Boo déggee wuraan taj gége génn, wuraan taj gége génn, wuraan taj gége génn, ñu ne gége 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 génn, wuraan da da wuraan da da ji da da Sàjj ko.
Koy sàjjil daal. D'accord.
Fu waay toll, galañ boobu fu xale toll da nga koy bàyyi xel. Ak fu nit mën a toll, da ngay dégg sa yaay ne la jugal. Yaa ngay déglu kër diw. Su ko defee ñëpp daw faw yi dem. Kooku bokkut ak ay bool.
D'accord.
Man dama daan tëgg ay bool. Dama daan tëgg ay bool, bokk naa ci njëkk a tëgg bool fii, suul ay paan.
Bokk naa ñu ko def suul ay paan tëgg pare boole ko animation. Mais dafa dem ba mujj sama liggéey laajatu ko, ma bàyyi ko suñu waa kër ñu koy def.
D'accord.
Mais tuusu laabaan bokkut ak tuusu bool. Boo tuusee laabaan jooj day doon juróom-ñaari galañ yoo xam ne kiy tëgg moo koy xam ak kiy taxaw di laabaan.
Bool dinañ ci tuus.
Bool dinañ tuus, man damay tuusu bool.
Ok.
Mais galañu bool, galañu cóol ak galañu sabar bokkut ak bu bool. Galañu cóol ak sabar ya la ñu barke ba ñu am ak la ñu am ak la ca liñ ñay wax ak la ca nit ñay def ak la muy yegg ca ñay war a déglu, war a jànge ca kii tëdd, bokkut ak bool, ndax parce que bool fii la yem. Te sabar foo tëggee juróom-ñaari sabar dana génn dëkk ak dëkk, danañ ko dégg daw seetaan si. Boo liggéey xale yooyu loolu li may jom.
Xanaa loolu moo tax ngeen am sañ-sañu wax ni ku dul jànq ca tëgg ma ngeen koy yégee.
Waaw, day am. Waaw, day am. Parce que ku dul jànq dëggantaan sax nag, pour li gën a dee sax nag, ku dul jànq dëggantaan jaay laabankat ba du am, du sawar.
Yaram bi day nagam.
Day nagam, day nege nege. Day mel ni ku ne ciy nelaw, day gémmantu, day bilimbaane.
Taasu bi du def fu mu
Kiy tëgg, tëgg bi mu war a tëgg day réer. Ay géwél dinañ may seetaan, di leen xam li may wax bu baax a baax.
D'accord.
Kiy tëgg day gëlëm, day gëlëm. Dina jaar yoon na muy tëgg nag, mais ay cóolam day wàcc, ay sabaram day lay. Kii taasu bëgg a wax, dina bëgg a wax, waaye wax ja na mu war a bàyyee pour wax, du ko wax.
Parce que loolu daf ma jaaxal, ak surtout jamono bii ñu nekk tey, nga xam ne lu ne la ñuy defar. Da ngay gis ku defaral, defaral, defar ba borom këram ci jëm boppam day réer ci defar gi. Wala gisoo loolu?
Barke Sëriñ Tuubaa.
Léegi kooku, est-ce que dinañ ko mën, nan nga koy xamee ci tëgg bi?
Waaw, mais yow kii jëkkër ak jabar ji. Ñoom la leen concerné moo leen concerné.
D'accord.
Parce que nag góor ñi am nañu am sutura lool nag. Da nga yor sa soxna, bëgg ko lool. Mu leer ne la yaa xam avant ngay dugg ci moom nga def ci moom la newoon ci moom yaa ko fa jëlee. Kooku am nga droit suturaal ko. Am nga droit bëgg nit ki te Yàlla tax mu tool teg laa wax boppam. Man li may bëgg ci xale yu jigéen mooy ku mu ci leer ni la la sa jëkkër di wut sew amu ko, fekkuloo ko ak moom. Bu kuree wax. Wax ko ko mu d'accord ceeg yow, sëy ceeg yow. Nga wax ko mu ñàkk d'accord ci yow, nga bañ a sëy ak moom.
Waaw, est-ce que loolu aussi, xam nga Mbossé, da nga wax lu garaaw bàjjan. Xam nga lu tax? Tey bu doon yow ak ki nga ko séqal du am problème, mais tey bu dee da nga ko wax ki nga ko séqal d'accord ci ak yow, nga génn mu ne day bàyyi sëy bi, lan ngay wax ñi nga ñi nekk sa ginnaaw?
Waaw, parce que nag kaay ma xamal ñaar nag, man day wax dëgg Yàlla, dëgg neexul. Xam nga nag Yàllaa ngi ne ceel, waaye ku dee moo la rey.
Waa, dëgg la de.
Ragal sa goro du tee fanaan ak sa jëkkër. Te bu dee ñaari malaaka yi noonu ña sa bagg nii di bind loo ko ñu bind ko. Amal fu lay fay day taxaw carrément, sama jëkkër lii moo fi ne, lii new fi, lii fi ne, nga ne kon wasalaam nan ñaañalante. Bu fekkee joxe woo sa xol ba bépp.
Waaw.
Ndax boo joxee xol ba bépp, bu jëkkër ja taxawee ne la dana metti ci yow lool nag.
Dana metti.
Waaye nag boo jëlee Yàlla teg fi, xam ni kii bëgg gi mu la bëgg dafa des. Ndax nit nag labati na nit fekk kook ñeenti doom.
Waaw.
Mu takkook ñeenti doomam, teral ko ni ñuy teral jànq.
D'accord.
Nit fekk na jànq fees dell, mu bañ koo defal dara, bañ koo teral dara. Jël ko mu uuf ko, téye ko. Mais góor ñi bu ñu xoolee foofu, yow muy jigéen nga xool foofu, way dencante yi ku nekk di nga comprendre sa morom.
D'accord, mais coow li nag li lay sonal mooy waajur yi, waa koñ bi, jege ñaale yi, parce que léegi Sénégal loolu sax tax na ñu démystifier wàllum laabaan ak tëdd, ndax ku nekk xëy toog di la xaar.
Barke yonent bi, lu mittee ngoog nag.
Toogaanu boobu ñu lay toogaanu rek, loolu sax xanaa seeyal na sa ndaw.
Rey na gor, rey na gor, waxuma la seeyam de, waaye réeral na la yow sa wàllu bopp. Ndax nag nañ waxante dëgg, mbir mi ki mu ñor mooy jëkkër ak jabar la.
Wax dëgg Yàlla.
Waaye gis nga boo gisee ñuy laabaan di ko biral, pour li ma waxoon sànq rek, pour xale yi jigéen ñi am jom.
D'accord.
Mais tamit yaa ngi biral laabaan pour say noon.
Waaw.
Ndax sa yaay mi ngi ci koñ bi sëy. Say mag ña nga xamal nga daan dem ci soirée yi, di dem ci baal yi, dem di fecci, di génn, dem ci boîte yi, ñu ni yàqu nga, te pourtant loolu lépp taxul xale yàqu.
Dama lay yóbbu fenn fu yàgg, xam naa foofu di nga jommi, ca keroog théâtre Xànju ak Nate. La ila abi xureet mu calaw leen fay.
Kenn mës a gis.
Ba Xànju tëddee.
Yow mii day.
Da ko ñii ne woon du fi am.
Damaa yaakaar ni ndax Xanaa yaa defoon scénario bi.
Cheikh Tidiane Diop sama xarit la woon.
Ah, daa mel ni yaa ngi newoon ci wet, yaa ko waroon dugg ba de lii dara fay.
Donc parce que li nga wax nii daf ma yóbbu ci taas boobu, mu ne ko ñii ne woon du fi am.
Ñii ne woon
ñii ne woon du ko dina am.
Ñii ba mu amee nu muy def, wax naa ko bàccali bari ki dem.
Lay ndeysaan.
Bi ma yoree segam ba.
Non, bàccali après dinaa ñëw ci moom.
Waaw kay, waaye comme ci laabaan te moom moo mujj a xew.
Bilaay.
Te laabaanam ji dafa saf.
Waaw, non, moom.
Ndax raar na, amatul.
Waaw.
Comme laabaanam ji moom laa mujjee nagub seg 1 million njegenal.
Bilaay.
Kenn mës a gis lii.
Rawatina nag surtout ci posture bi mu amoon, ni mu mel ci réew mi.
Fi mu egg, ndax nag Sénégal Soumboulou nekkatul ku ñuy présenté.
Déedéet.
Du koo xam ne sax di nga yee nit ay xaaja guddi ne ko diw, mu ne la kuy kooku.
Ko maa la ñemal loolu.
Waaw, moo tax li mu def. Mais man nag dama ko waxtaanee ak ñu ma mës a nekkal. Ba ma déggee ñuy gis laabaan bi ñu wanee ko, nga wanee chèque beeg yooyu, ñu ciy débattre, ma ne leen mais waru leen bett. Man de bettu ma, dama mës a dégg Mansour Mbaye ma jaaga mu taxaw waat ne Soumboulou dafa jànq la. Te kooku li nit sañ a waat ci nit ak loolu la mu xóotee ci nit, c'est parce que daf la yar xam la.
Lu ca ne tama lu mu ne ci moom moo ko ca def.
Dëgg la.
Mansour Mbaye moom tamit ñu ngi koy nuyuwaale, tubaarkàlla, lu rafet loolu mu def, lu rafet loolu mu wax, mu nekk loo xamante nit ki loo xamul ci moom doo ko wax.
Dëggantaan.
Soumboulou ñi ko jege, ginnaaw ñu mbokkoon ndey ak baay ak i mbokki boppam, ñi ko jege kenn ku ci ne mën ngaa wax ci moom téere. Te loo wax ci moom doo ci delluwaat. Ci fulla, fayda, dignité, personnalité.
Surtout.
Ak am jom, mën a social, man mën nitam. Soumboulou mën nitam lool. Doon koo xamante ni tubaarkàlla mën naa jàkkaarloo ak yow léegi, xool la léegi nii rek, nga am soxla bu mu war a mën a faj, mu fajal la ko yow. Fekkul mu ne ci moom ndax ay jooy la ko faje.
Ndeysaan.
Ba foo mën a nekk dana ko lijjanti ñëw jox la nga fajoo ko.
Mbaa ni ko jooy yombee ci théâtre yi noonu la ko jooy yombee naturellement.
Naturel nag moom da koo jege moom.
D'accord.
Waaw, da koo jege moom. Boo seetee xewam bi léeg-léeg mun ma jàkk, ma ne ko jàkk mu ma jooy.
Waaw, am na ci xew mi ndeysaan ku ma dendeel mu ne nar naa yàq xew mi ndax ay jooy.
Kon jeex na, loolu naturel la ci moom.
Dëggantaan.
Loolu naturel la ci moom, te borom xol bu rafet rek mooy gaawee jooy noonu.
Mu ngi noonu.
Waaw, ku baax, ku oyof rek moom ngay xool ba yàgg jékki-jékki rek mu jooy.
Dinañ dellu si waat ci xew mi, mais surtout ci côté laabaan bi, li ma la si wax ne toogaanu bi ñuy toogaanu nit ñi, loolu tax na ku war a sax dugg ci sëy da ngay tiit.
Moom kay buñ la nee wari gare ngi nii, sa fit wi fi lay ne, ndax yow dootoo tal war gar da romb de mariage tala dara.
Et pourtant du yàq sax ki nga séqal, mais ñi si seen yoon
ñi ci ginnaaw. Waaye yow man yow xam nga am na loo xam ne nag wax dëgg Yàlla dëgg neexul, du ma ko def ci sama bopp de. Da nga yor sa borom kër. Da nga yor sa borom kër. Mu tukki am 9 at. Àll.
Ndeysaan.
Nga sangu sangu dem tournage. Romb ñu ni xool ko dafa ëmb yàqu.
Waaw, dëgg la.
Te yaa ngi toog xaar sa jëkkër 9 weer. 9 at. Jëkkër jooju ñibbi si la ñu waxoon noonu mu dégg ko bàyyi ko ci noppam. Mais après xam nga kañ lay gëm? Bu la Yàlla boolee ngeen fanaan bët set jot. Day mujj tuub.
Waaw.
Tegal la lu weex taal ni la baal maax, nga ne ko la mun ma daa am lu ma déggoon.
Wax na dëgg.
Ca yee jamono. Waaye tey da koo firnaal.
Waaw. Moo tax ay tontonte loolu du wax.
Man bëgguma tontonte.
Waaw.
Bëgguma tontonte. Xam nga tontonte lu koy faj? Ay biir di taxawaalu.
Waaw.
Bu fexeel ba bu la kenn jiital ca marché ndikki ba.
Waaw.
Jànqalaam du jànq, fexeel ba boo tëddee sa jëkkër na xam ne yow mi da ngaa fees dell, say mbokku jëkkër xam da ngaa fees dell, ñi takk ci yow xam da ngaa fees dell.
Jeex na.
Mooy tontu. Kii dafa bon. Fexeel ba bu lu kenn séntu ci lu bon loolu wala ñu gis la ñu fekk la ci.
Effectivement.
Yàlla mën na laa dimbali.
Waaw, loolu am na solo. Mais par rapport ak dafa am loo xam ne dama bëggoon nga kiiwal ma ci tuuti, mooy noo gisee l'islam ni mu tënkee ni mu tëti wàllu laabaan ak yéen ni ngeen koy defee.
L'islam nag moom bu ci dugg. L'islam moom Na mu ko tënkee rek mooy ni ñu ko tënkee, ñun ñu ñoo doy waar, waaye l'islam moo ne ci dëgg, moo ne ci yoon.
waaw. Parce que yéen ni ngeen koy defee moom daal da ko nanguwul daal.
Las nangu ko, man moom laa àndal.
Moom nga àndal te teewul yaa ngi laabaan de ah.
Waaye damay laaba après ñu baal ma.
Parce que man yenn saa yi est-ce que di nga nekk ci laabaan nii, xam nga taas taas bu yàgg sa xel dem ci l'islam.
Ah waaw. Ok, léegi bii.
Waaw.
Bii.
Waaw.
Bii lu xew fii. Ñu ni bii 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 lu xew fii, nga jékki-jékki rek. Lu mel ni jàkka ja nodd wala dara doon, nga jékki-jékki bëgg a wàcc doo wàcce. Bu fekkee ñu lay joxe junne ki 2000 nag nga day saytaan da nga yëgal sa biig rek. Waaye ku ci mel ni man moom dama xam taal baax mbatat rek arrêté te xam ni kooku àndut ak bii.
Nga xam ne l'islam rek kay dëgg.
Barke ti moom rek a fi def l'islam mooy wax dëgg de, man yi maa nekk ci loo xam lu jaaduwul, l'islam rek ci yoon.
Non, sérieusement, man li ma tax nga neex quoi.
L'islam a fi def.
Non, sérieux.
Ah.
Sérieux, mais nag xam nga sa problème, man l'islam yaakaar naa ni foofu sax moo tax mu tere ko, parce que ngeen am fit tamit. Léeg-léeg ngeen dugg ci laaban mu leer leen di fi dara nekku fi, mais ngeen woy ko ba mu neex.
Dërëm léeg-léeg gis ñu dugg nag xuus du caaxaan de. Léeg-léeg nga gis xuus du jàll ba jàll. Waaye bu xuusul jàll dépasse këram.
Waaw, dëgg la.
Fay bu luyaasam.
Bilaay
te léeg-léeg ñu tegal la teg xaalis weex taal nag. Am na benn bees moo ko jiyee ba ma ñëwee ma ah maayo doom mu ragaju ma ni ma la Ma ne ko may dajak ci bois di tey nga ni da ngaa tëdd, mun ma léegi lu soyoon ma génn bàjjan ba ne xaalis bi tàll laa lay jox, ma ne ko waxatuma. Waaye nag doo am loo làmboo.
Waaw.
Ndax dafa am sama yaay loo xam ne daf ma ko wax, maa ngi ko bàyyi xel parce que lu ma ne ci aar bi nii, di dugg nii ci biir nit ñi, duggaale ma noonu nag de. Damay dem toog ci sama yaay.
C'est très important.
Sama yaay fu mu daan jaar tey, damay toog mu tegal ma. Boo dee laabaan, boo dee wax, soo duggee ci géew, boo nekkee ak mag, boo nekkee ak say morom, boo nekkee ak say nangam, damay topp ci moom. Léegi nag loolu mu joroon dama koy yor, su ma duggee ba xam ne fii ma dugg, ah tubaarkàlla, doy na waar.
Dafa dem Pekes.
Ma làqatu ndànk, wut sama doju këyit nag.
Waaw waaw waaw.
Daal di bàyyi xel ci yaay la ma waxoon, jot ma ko wax. Ma am nu ma def na daal def sama, daal di def, daal di dugg nag jàmm sama jàmm.
Te boobu mënoo woon indi lislaam teg.
Ah kay, waaye lislaam danañ ko teg, lislaam mooy lépp, waaye day fekk lislaam dana lu baal ñun, waaye day fekk ki nga xamante moom la fi lislaam bàyyi muy sunu ku doy waar nekk sunu kanam, muy doy waar rek, sagal nit, suturaal nit.
Waaw, dëgg la.
Te bi itam doy na waar.
Waaw, ëpp na daal.
Yàlla Yàlla baal rek.
Nañu Yàlla
ne baal, Yàlla baal rek.
Am na solo, mais ndeysaan dafa am lu ma mës a dégg si yow, mu doon lu ma la nawee, ndax dafa am ku mës a wax ak yow ba tudd ci cadre divorce, nga ne ko jàll si, ndax bu ma siy wax dama am kersa, ndax du lu nit di tiitaroo.
Maa wax loolu.
Ci jamono bii ñu toll, mu nekk lu raar.
Doy nga waar nag, kooku moom maa ko wax parce que tamit damaa divorcé. Amuma jëkkër, du sagu jigéen.
Billaay ndeysaan.
Du sagu jigéen parce que ku sañoon boo amee jëkkër ci ngay faatu fa Yàlla.
Wax dëgg Yàlla.
Waaye itam jamono toll na foo xam ne tubaarkàlla, Yàlla fu mu koy bind ci aras, foofu la koy jeexale. Na fekk mu nekk jeexin bu rafet. Ndax bu nekkee jeexin bu rafet, ci ngeen di mën di déggante, wax ji rafet, kàddu yi rafetoo. Ba fi may wax ak yow ni, wax dëgg Yàlla, dafa mel ni ku ma bokkal ndey ak baay. Dafa may woo, dañuy déggante téléphone, amul problème. Mais bu ku toog rek wax ne man damaa doon sëy, sëyatuma, xam nga fu mu ko jublu? Pour maanaam def bañ a def barrage, parce que ñàkkul ne am na ñu la bëgg soxna te ñeew ñoo yegsi ci yow.
Dëgg la.
Parce que xam nañ da nga yor jëkkër ba dëgg, loolu waral nit di biiral naan awma borom kër. Mais awma borom kër nekkul lu ñuy tiitaroo di ko wone, di ko fecc, di ko kii woo, amul sens. Mais ku ñu ko laaj ne la am na borom kër, fekkee amoo, ne la amuma, Yàlla boole la ak taalibe Serigne Touba, boole la ak ku baax, boole ko gore, yaa xam taalibe Cheikh la, yaa xam taalibe mi maam laay, maam Baay laay. Waaye kum ci mën a doon, na fekk koo xamante ni bu dikkee dina la yërëm, soutenir la, yërëm sa njaboot, yii sa njaboot. Waaye jigéen ñëpp bëgg a sëy. Waaye dañoo dajeegul ak koo xam ne tubaarkàlla da lay jàpp foofa rek ca côté ba.
Waaw, dëgg la. Mais loolu nag ndeysaan dafa wundu ne ci ay kaddu rek nit dina àddu ñu xam ne ku am yar la. Surtout loolu. Ku jaar foofu ci yar bi, yaay la?
Waaw, sama yaay moom dafa def lu man lu bari, sama papa dafa def ci man lu bari.
Ndeysaan.
Ndax nag yar mooy lépp. Te sama yaay dafa nekk koo xam ne ci man dafa sori ci man. Waaw, sama yaay dafa am lu mu def.
Gis naa loolu. Non, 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 bu yàq émission bi. Baa ñu génn foofu, ñu dugg ci mbirum polygamie bi. Voilà, mënu woon ñàkk a maa ngi jégalu bu baax. Xam naa bu baax sa diggante ak sa yaay. Waaw, xam naa bu baax sa diggante ak sa yaay, wax fa dëgg Yàlla. Du woon sax li ñu ci jublu, ah, du woon li ñu ci jublu. Maa ngi jégalu bu baax a baax a baax a baax, ndeysaan. Voilà, massa massa, nañ génn ci loolu, nañ génn ci loolu. Mais yow ak Dambay Xala da ngeen faral ñaareeli ci seen way bi. Ah oui, jox nañ ma plainte. Waaw, non, wax ngeen, c'est que et puis yow da nga ko def affaire u nandite quoi. Waxal nga ko aawa yaay, yaay sama aawa, yaay sama yaay, dëgg la. Mais lu tax ngeen ñëw ba si ñaareel nankaan ay xaw ma bi nga fi ñëwee ba tey damaa bees, mais ginaar yi ñaareel bi indi fii, aaw bee ko fi njëkk indi. Kon daal avant ñaareel bi di ñëw lekku leen woon ay ginaar. Ah waay waay waay. Far ngeen nag.
Xam nga yaa ngi may indil problème boo xam
Non, dëgg la, aawa yëpp yoon.
Parce que aawa yi moom xam naa ni samay xarit la ñu. Ñoo bëgg la ñu.
Mais keroog
parce que booy seet ñoom laa njëkk génne. Xam nga aawa yaay boo ko yaay mooy lépp.
Da ngeen bàpp foofu.
Waaw, yaay mooy lépp.
Waaw.
Ndax tax yaay mooy lépp? Gis nga da ngaa dugg ci mbir yaay, mënatuma wax. Moo waral aaw buñ ci ne yaay yaay rek kontaanal bëgge.
Waaw, boobu da nga ko naxee loolu.
Tax de naxew ma leen ko, dafa nekk. Aawo yaay, aawo yaay, yaay sunu aawo yaay, sunu yaay, aawo yaay.
Waaw.
Loolu ko mënatu laa fay.
Dëgg la.
Xam mën ngay ñoni ginaar di def ay ji te taxul nga doon yaay.
Waaw, mais ginaar ñoo ko njëkkee.
Ginaar yi ñee di njëkk ginaar, aawo yi njëkk ginaar, ñoo njëkk ji.
Waaw.
Ñoo njëkk def ba mu baax. Mais c'est que ñaareel dafa ñëw indaale coflaay
Léegi Léegi yéen ginaar yooyu noonu beesalu leen, ginaar yi di leen beesal. Kon ginaar yooyu da leen a màggetal.
Njëkk ya.
Ah, ginaar
yi mujj yi duñu benn.
Ah, ginaar yu njëkk yi dañoo yooyoon ah.
Ay kookale.
Yi nekk ay poulet de chair. Ah, léegi si yéen ñi xamul ginaaru kokkali mooy ginaar yooyu nga xam ne seen loos yi amul karaw, ginaar yi nga xam ne seen loos yi amul dunq, seen loos yi day gudd ñu yooy.
Daaw ñoo ñor.
Ah, loolu ginaar aw.
Xoola.
La ilaha.
Groupe jàmm bu mboose. Samay géer, samay xarit, samay doomi.
Yow de awa Sénégal dégg nañ
la. Ñëpp ay aawa lañu. Yéen laay waxal de, moom mi toog laay waxal, mais yéen ñi ngay seetaan.
Ah, man célibataire laa de.
Am nga jëkkër?
Aw ma dara.
Ah kay, da nga ko bañ a wax fii nii ngay aawo.
Léegi non, man aw ma dara mboose.
Aawo.
Mboose tey nga ma bañ a tëjal sama.
Aawo nga, moo tax may wax ak yow, may wax ak yow. Ah, ngay may tànn aawo nga de. Yéen ñi ngay seetaan daal doo leen bokk leen ci, waaye moom mi toog ay jamonoy ginaar, ginaar kokkari la woon. Ginaar yi nga xam da ngay toog bay bëgg a dee du ñor, da naan fegum di la xool ak seeni caas. Waaye ginaar yi day ku ci nen nga xool sa xol bu sedd.
D'accord.
Waaye ginaar yi kokkari njëkk yi bu nenee sa tuuri rek ngay def.
Léegi moo tax ginaar yi ñoo leen beesal.
Waa ginaar yi léegi yow ñoo beesal, yow ñoo la beesal.
Non, garaaw loolu dugg génn ci. May naa la loolu, may naa la loolu. Mais quand même yow ak Dambay ndeysaan da ngeen fekke dëkk bi fi mu méttee, fi maîtresse d'un homme marié xewee, ñaareel xew fi ba yàqu. La ñaareel de fi mu nekk nii comme coronavirus ci Sénégal.
Gis nga nag lu bëri nag nañ ciy bàyyi xel. Ki ne jigéen ñi. Ñaareel amul, aawo amul, ñetteel amul. Ku ne yaay sa aawo bopp.
Sa aaw bopp nga.
Man de tey bu ma doon sëy tey ba doon fukkeel. Barke Sëriñ Bamba, ku ma ni foo ne man la maay sama aawo bopp.
Waaw.
Ndax nag kenn ku ne fa ngay tëdd yaa xam fi sa dënn bi féete.
Waaw.
Te kenn ku ci ne fa ngay jàpp sa waay mu doon aaw nga doon aawo ci moom. Donc xool ba jay ñaareel di la sonal.
Déedéet.
Jigéen ñi nañu comprendre leen na. Nañu bañ a xuloo ci aawa la ak ñaareel la. Wala maa doon li mu déedéet, xam nga lu ñu war a xuloo. Nañu fexe ba moom seen waay.
Waaw. C'est
Soo moomee sa waay nga, soo moomee sa waay. Jaru xeex, jaru xuloo. Maay aaw nga ne ko jëlal.
Waaw.
Maay ñetteel nga ni jëlal, maay ñetteel nga ni jëlal. Waaye fexeel boo delloo sa bunt ba ni ko ràcc tëj. Tubaarkàlla, macha Allah.
Aaw nga.
Ah, bi minuit, 1 heure, 2 heures jotee dina la xam kuy aaw.
Waaw, bu boobaa say ginaar kokkali day mel ni poulet de chair.
Jarul Barke yonent bi day mit day tax day Kokkali day ñëw.
ginaar kokkali ah. Mais gis nga Sénégal ñoom tey de si wiiri wiiri lañ la xamee ci théâtre, mais man maa ngi lay topp depuis Pikine.
Pikine sax, est-ce que Pikine amul lu ko jiitu yow?
Mais Pikine laa la gën a gën a gën a ràññaale.
Man joué naa théâtre ci aw boo xam ne ñoom Lamaraana ñoo ko bokk.
D'accord.
Boobu maa ngi sol sama ensemble gilet jean bu baax. Boobu da xaw ma ko yor vidéo waaye na ko denc, ndax jamono ji ñu toll ndagam ko yor sa vidéo mu génn.
Jox nga ko Jox nga ko gëstukat.
Boobu nañu ma ko dencal. Dencal.
Est-ce que xam nga man dinaa la ko envoyé WhatsApp. Xam naa foofu ngay joomee nag, mais man naa la ko envoyé.
Waaw, boobu doo ko gis sax ndax parce que ko defar sax ne ma nga ma dellu na ma nga Italie faf duudu doo ko defar te nekk fi. Mais bu loolu am na ñu koy seetaan ndeysaan ba tey ci réseau yi.
Waaw.
Ndeysaan dañ may woo, waaw ba jën boo si kii yow la, man leen waaw man la.
Waaw.
Du ma ko daw parce que rôle bu ma ci def dafa nekk rôle boo xam ne daf ma neex. Mu nekk loo xamante ne tubaarkàlla jamono yooyu maa ngi sol ensemble bu baax di sol yére tubaab.
Moom yaa ngi sa diggu ndënd.
Te ba tey damay sol yére tubaab, mais ni ñu koy sole ak ni ma ko solo du benn.
Waaw, c'est vrai.
Waaw, man trois quarts laay def. Def sama tubaab bu yegg ba ci suuf.
Dëggante.
Kii nag moom du des ginnaaw.
Yii mukk si àddina. Waaw, moom la Sénégal yëpp bëggee nag.
Jeex na.
Mais quand même ndeysaan dafa am benn passage ci théâtre boo xam ne bu ma marqué, dama ne woon dama koy gis parce que joué ku mel ni El Hadj Golbert Diagne. En fait nekkul koo xam ne moo la jiitu ci théâtre. En fait xëy na li mu jot a def boobu fekk na bi mu ciy dugg xale nga, Yàlla def ñu boole leen scénario, mais nga joué ko ak dal ak tey ak tekk ak yar goo xam ne franchement lu jaaxaloon Sénégalais yi la.
Nekk na loo xam ne tamit lu ma marqué la. Ndax da nga tudd ku baax. Père Golbert ku baax. Ku oyof. Ku gore. Ku rafeti kàddu. Koo xam ni sumbuli mi nga xamante ni moo tax ma dugg wiiri wiiri. Ci ngoram. Ci baaxam, ci ak bëgg ma bëgg. Ma fekk fa ñoo xam ne tamit ay nit ñu baax lañu.
Cheikh Ndiaye, Jojo, Aziz, Seexu, tubaarkàlla, Saneex, ñu nekk ay nit ñu baax. Jigéen ñi tamit ñëw baax. Rôle boobu nekk na rôle boo xamante ne théâtre yu mës a def boobu daf ma marqué. Ndax li tax mu marqué mooy Père Gorbel ndeysaan bi ma yëkkatee woy wi, dafa am lu mu yëg. Loolu tourné nañ ko ñetti yoon. Dafa am lu mu yëg. Jooy yooyu ma doon jooy noonu, ñun ñëpp a doon jooy. Amul ku taxawoon foofu te jooyoo. Ma loolu nekk na lu ma marqué lool. Parce que xëy na Bàjjen Mbossé xamuñu ko ci foo ci côté boobu. Te man tubaarkàlla macha Allah, côté boobu nekk rek li aar bi nekk ci sama côté bu nekk rek. Mais bi ma yuuxoo premièrement daf ni eh mais yow doomu jàmbur, yow lii nga def lii noo ko mënee? Dafa mel ni ci moom, dafa mel ni ci moom yëg-yëg boo xam ne man dama xam da koo yëg. Mu nekk noo koo xamante ni ku baaxoon la, ku jàppale woon ñi nga xamante ni ay xale lañ ci aar bi. Ndax ku dem tey ba muy théâtre booba sax gane ju ma àdduna, xëy na booba wala xale laa, mu dem ba ñu bokk tey benn milieu bi, mu nangul ma ko nag. Mu nangul ma ko nag. Dañuy toog ba yàgg mu woo téléphone ñuy jéggante ndeysaan, kaf reetaan. Mu nekk nit koo xamante ni Yàlla na xippe ci àjjana yu kawe ya. Di ñaan njaboot gi mu fi bàyyi, Yàlla na ci Yàlla teg loxo ci barke Seydina Muhammad. Lépp nag ma koy sant rek bàcc li Soumboulou.
Waaw, moom ci moom laa jëm sax, parce que ndeysaan keroog si xew mi da ngeen def yëfu wëllëre, waaye da ngeen def man yéen Géejawaay lu ma gën a neex si yéen mooy bu ngeen xewlee yéen ñëpp ay booloo nekk benn. Da ngeen ñëw taxaw ci xew mi, wane ne xew mi seen xew taxawu Soumboulou. Lu waral?
Waaw, parce que nit ki booy ànd ak moom te nekkul xew-xew rek la ngeen di ànd avant xew, bu xewam dikkee da ngeen ko war a taxaw. Man bëri na ñu may woo téléphone naan ma yow de Mbossé xanaa jeexaloo dara ci xew yi, yow de xanaa defoon na nangam ci xew yi, xanaa nangam nangam ci xew yi. Nit ñi bàyyiwuñu xel loolu, ñoom xamuñu ñu Bàjjen Mbossé mi taxaw xoolul xaalis tey.
Waaw, man gis naa la.
Gisul xaalis tey.
Waaw, gis naa la.
Man na Barke yonent bi talu ma ko gis jo aw ma mi ngi noonu.
Taloon nga wayaan keroog.
Talu ma ko, mais ñu bëri fi ne nii gëmuñu ko. Damaa dem sama yaay koroog seeti ko, mu ne booy dem na la xale yi garde yóbbu la. Man ko la mun ma sa saak bi rek yaakaar da nga cee def xaalis ba mu fees ndax xew yi passé. Mais nit ki di nga toll foo xamante dootoo tal ak moom ak xaalis. Sa diggante dootu nekk, sama diggante ak Soumboulou nekkul xaalis. Sama diggante ak Soumboulou yaayam ak sama Yàlla woon depuis tout tànk suñuy nopp, loolu dafa yàgg. Lii da ko fee fekk. Waaye nit boo ko bëggee doo ko jàppale ci loolu, da nga koy jàppale ba bisam jag. Lii laa ci bëggoon. Coow li doon benn. Mboose jàpp na ci, diw jàpp na ci, kii jàpp na ci, kii jàpp na ci, defar nanu, defar nanu. Loolu laa jublu woon te Yàlla may nanu ko ci, macha Allah, dañ koy sant Yàlla lépp nag. Ñu dugg ñaanat Yàlla, Yàlla def lépp muy yiw ci barke Seydina Mohamed, defal ko ci ngëneel ak xéewal ca fa mu ne, ca fa muy sëy.
Coow li bëri na torop ci xew mi. Coow li bëri na te am na yoo xamante ne en fait dafay xaw a frustré nit, parce que nit koo xamante ne mi ngi doog a dugg, toogagul sax, ñu génn naan du ci yàgg ak du ci toog ak ay aawala ak ñaareel la. Sénégal aussi loolu tamit nuñ ko mënee.
Waaw, ndax ñu dund ko it nag. Dund doon taalibe rek, bokk ci njabootu Seydina Mohamed. Noonu la ko Soumboulou dunde, ku takk ci moom noonu nga koy dunde. Boo xoolee kii génn ci presse bi jéem a tontoo ko te fi wax. Foofu lañ ko dunde, lañ ko dunde, ndax yonent bi moo ñu gënoon fopp te amul fu mu jaar, amul fu mu jaarul. Na mu ko muñe woon tey ba lépp fekk ko fi, ñun noonu lañ koy muñe ba lépp fekk ñu fi. Ñaareel beeg aaw beeg ñetteel beeg ñeenteel beeg juróomeel bi, ñun loolu lépp ñoruñu. En tout cas ñooy aawo Ablaye Diop Khass. Soumboulou Bathily mooy aawo Ablaye Diop Khass. Foofu ñu toog ñun fa la ñu toog jàpp suñu jàmbur. Sëy bi dana dem ak du dem, nañu laaj kii.
Waaw.
Nañ ko woo téléphone kooku kii.
Kii mooy kan?
Waaw, moom Yàlla nañ ko laaj. Waaw kay.
Moo xamoon naa ne ak 221 mooy am révélation bi, yow numéro Yàlla ngeen jox nii.
Na ko laaj ñoom.
77.
Ndax ñoom nag ñu doy waar la. Ki am fitu taxaw ni sëy bii du dem. Man wax dëgg Yàlla, man dama kooku moom. Ah, ginnaaw Yàlla tiital na ma man. Ndax nag xam nga doo tiital na ma. Fa Yàllay takk fekke woo ko. Bi Yàlla naan kii day judd fekke woo ko. Soumboulou yàgg na ci kaw suuf. Ñi ko bëgg bari nanu. Te sëyu ci ak kenn. Xanaa Yàlla moo tuddul boobu sëy. Ablaye Diop Khass yàgg na fi. Ñi mu bëggoon bari nanu te Yàlla tuddul seen sëy. Ñoom ñaar ñi Yàlla dajale, Yàlla moo ko namm ci ñoom boole leen.
Bi beneen bi sax, Sénégal ku nekk boole nañ ko ne mook Soumboulou génn.
Ñooñu ñëpp rek kun ko ci boole ni mooy Soumboulou génn ak ku mu mënti doon rek, génn bu wóor baa ngi.
Waaw, dëgg.
Borom 6 millions yi, borom palir bi.
Waaw.
Ki ko jël teg ci wetam.
Mu fas yéene ko sëy sëy bu rafet. La ca des ña ca des ñépp kun ci wax ni yow yaa doon génn moom, yaa doon génn moom, li baal nañ leen. Lu ñu wax baax na. Waaye daal tubaar kàlla wax ji wax ji, ah, dóor bi dóor bi, liw bi liw bi, ngelaw li, nañ ko bàyyi jëkkëram ji mu sëy te Yàlla may ko njabootu barkeel te ñu ñaanal ko nag. Te ñu bàyyi ko parce que doomu jàmbur la. Te Soumboulou xale la, mooy caatu yaayam. Te li mu dund ci at mi yëpp dafa metti. Topp noonu Soumboulou, topp di ko topp. Mu doon gor nag, doon faaris nag, doon xale waaye doon borom der. Muñ lépp nag. Mais xoolal ko garab sax boo ko yàggee di ko coow, di ko coow muy ruus, di ko coow di ruus, di ko coow di ruus, di ko coow di ruus, di ko coow muy ruus ba yàgg sax sa yaram war naa daw. Mu desu ëkk nga ba ko baal ma ko fa waa ker ga ñu féexloo. Ah, nanu ko baal nag, nanu ko bàyyil nag. Te ñu koy ŋàññi ñëpp nag duñu ay noonam de. Ma waxaat ko, ñi koy ŋàñ ñàpp ñëpp nag. Su mu see waru koon a takk ak dama ko def nag nga nangam, ñoo ñëpp duñu ay noonu Soumboulou, ñoo gën a bëgg Soumboulou, ñooy ay premier fans lañu.
Kon xanaa xam Sénégal toj na de. Ay soppe yi làqu lañu xanaa. Ndax dégg naa ñu ne noon amul soppe bu làqoo am.
Ñooy premier fans, man mi ñooñu ma gën a bëgg Soumboulou.
Non, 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 sérieusement wax nga dëgg quoi.
Bëgg ñoo gën a bëgg Soumboulou. Xam nga dañoo gën a bëgg Soumboulou. Yow mi xool ni mbubb mi laa sol. Boo ma bëggul woon doo ko xool. Waa nee nga da nga maa bañ. Lu tax nga xool li ma sol ba xool ko ba mu neex nga ne la mu boo sol dara baaxu ci. Kon kay bañoo da nga maa bëgg. Léegi nag bu ñu xoolee Soumboulou ñuy wax du am jëkkër. Lu la leen jëkkër du am jëkkër, day tii day dangam. Waa xale bi toog muñ jàpp ñàmbaram yor ay mbokkam ay famem toog. Ngay du am jëkkër bañ indil ko 6 millions, nga ne 6 millions yi foo la. Ñu di ko palir or nga ni palir ba plaqué la. Yooyu yëpp xale bi di ko muñ noppeek moom, ah. Mu ñu muur ko mu dugg néegu jëkkëram. Teral jëkkëram. Jëkkëram sagal ngay toog ceeb du ci am doom. Waaye il faut kook bañ na Soumboulou, bañu Soumboulou. Da koo topp commencement ba fin. Première fans. Sunu xarit nga, yaa bëgg Soumboulou. Yéen ñi wax ñëpp da ngeen ko bëgg. Mais Soumboulou leen gën a bëgg. Ok.
Mu ngi xoolal la def.
Yàlla def.
Barki Yàlla.
Ba ñu leen ko de duñu ay noonam.
Waaw.
Ñun ñu jege Soumboulou sax ñun nag booy seet ñun mën na la doon noonu Soumboulou nag. Waaye ñuy wax ñëpp dañu bëgg Soumboulou, ñoo leen gën a bëgg.
Mais keroog nag gis naa ci keroog yow yaa nangu njegenaay bi mu nekk ci yow fierté ak mbégte. Waaw.
Xam nga am na ko fi jaar naa damaa jooy. Waaye man damaa jooy. Ndax xol dama ko yëg. Ndax li naan xol tàngoon na ci yële temps, metti woon na ci yële temps, wéetoon nga ci yële temps. Bii nopp ak la ñee waxoon ñi dégg na ko ak ñee. Ñuy ngër ngëri rek mel ni ku juru doom. Waaye bi nga ko deful nu ñu def ñii ngi ni guus ñi ni gan ci ki gën a tuna doon man ko waxi noonu bul tontu, bul xeex, bul faale. Dina sangu du sañ sa lu rafet du ko romb, xol bi dagg te du ko faj, loolu danay duma. Te nii laa mel, jarta dem jàkka darta taal di waat. Soo goree taw bàyyi rek noo mën a ñu xam. Yawa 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 ñi ñëpp nee nañu yawa. 1 million kenn du ko def ci gor ak përëx wërëx. Xale bu wóor di taxawaalu kenn du ko def ci përëx wërëx. Njàngum école taxu xale yàqu. Ndax loolee noonee du bind te du kayit te kenn du ko signé.
Théâtre tamit.
Dem salon taxul xale yàqu. Ndax du sele te du pegge te du peggele. Jàng taw théâtre yi taxul xale yàqu. Ndax tegut wëlbatiwut wanu la ginnaaw fa ca des. Xanaa kuliman science daay mën jëli. Nanu bàyyi xale bu mu sëy.
Bilaay ndeysaan. Te nag la mu théâtre bu ko sëyee ñëpp am xel mu dal ci moom. Incha allah.
Dana ko sëyee. Soumboulou deful dara soog a wax ay nitam. Deful dara soog a wax ay nitam. Muy magam buri bàcc li di njoogu bàcc li tubaarkàlla macha allah ñi bokkal ndey ak baay. Bëgg yaayam lool, fonk ay mbokkam lool. Soumboulou Bathily lu mu def ak ay nitam balaa ci def dara day toog woote waxtaan ñu dox ko xel. Buñ ko joxee xel mu jël xel yëpp jariñoo toog tee. Dañoo foog dañoo xëy xëy rek Ablaye xaas xaalis ko dugal wala moo dugal Soumboulou, ñu bëree ngi wax mais du loolu. Soumboulou avant muy dugg ci Ablaye Diop Khass dafa laaj ay nitam, waxtaan ak ay nitam, nit ñi jox ko xel, jox ko xalaat, mu jël xalaat yooyu dajale ko muy benn mu dugg sëy. Parce que daf man fu ma dugg dama fay noor, dama fay nawet. Waa gor su mel noonu te bu ko neexoon mën a dugg ci sëy bañ a laaj kenn, mais gor su mel noonu bu meloon noonu ba dugg ci sëy ba toog ci barke Seydina Mohamed mi mu yaakaar ba gëm ko ma gëm ko lool, barke Yonent bi, buñ ko bàyyee rek bii bàyyi ko ñu toog seetaan ko nopp dinañ xam ni doomi sëy kër la ku ko mayee mu sëy. Sëy kër pire mooy Soumboulou, gor faris mooy Soumboulou, xamul dara, dugg ci dara, détaillé ci dara, bëgg jëkkër, Yàlla may na ko jëkkër. Ay ko Ablaye Diop Khass fëggoon doo tijjee.
Non damay kii. Mooy bi la xale bi laaj ne la Buuba Nduur nga ne ko na Buuba fëgg, man bu may tijji damay daw.
Walaa ko ndaaree ba xam.
Man ko yaa nekk nii. Mun waaw, ma ne ko sa fëgg ma daa mujj te ñëw, mun ma teg maa bàyyi. Man ko ah kay, ndax jéeñ na lu ma ne nee na nga sama fara nga. Waaye kan ngay fëgg mu bañ? Mun ma moo ma jaaxal de. Waaye du caaxaan de. Xam nga nit ñi dafa am lu ñu réer. Man dina ma ni Bouba Ndour nee na dal mooy sa far, ma ne leen ay ah kay. Moom ko nekk Ndour. Ah Bouba.
Ngeen ku mu nekk sa far, Youssou da lay bëgg.
Birane da lay bëgg. Ngoné Ndour lay bëgg. Ñëpp lay bëgg, ñëpp lay bëgg. Doom yaa xale ak ñëpp lay bëgg. Parce que njaga sax da lay bëggaale.
Waaw.
Bu boo ñëwul tee ngaa ñëw ngir Yàlla. Bi ma ñaar yoon ñu ma
Sénégal dañoo neex nag de.
Waaw, man lañ fekk.
Barki Yàlla.
Man lañ fekk, man mi nga xam ni tubaarkàlla, macha Allah, dama nekk ni pour bégal jaami Yàlla yi. Ñuy kontaan di bége. Ah, muy neex. Ndax loolu ma fi àdduna.
Waaw, nañ la ci théâtre nag.
Pourtant nag ñu ngi ci de.
Ah.
Laay, ñu ngi ci nag.
Ah, yéen a ngi ci fan?
Barke Yonent bi, ñu ngi.
Ñaata?
Ah wuu, loolu ëpp naa laaj.
Non, fan nga mooy masi nag si fan ngeen nekk?
Ah kay.
Yu njëkk yi xamoon naa ko, mais yu bees yi ñoo ma rëcc quoi.
Mais yu bees yi nag, xam nga fi ne lu ñu koy tojee ñun. Incha Allah du yàgg dara. Xam nga am na boo jotoon a ñam.
Waaw.
Benn lancement bu jotoon a jàll.
Waaw.
Mu xaw a def tubaarkàlla, yàlla na Yàlla laf cat.
Waaw.
Waaw, mi ngi ñëw. Mi ngi ñëw boobu dana saf deuxième femme bu saf saf laaj.
Waaw, dafa mel deuxième femme da lay topp de.
Waaw nag man li ma koy jox xaw ma ko. Man li may jox deuxième femme man jaaxal na ma loolu, dañ ma ko yéene nag, waaye Yàlla nay dëgg.
Yàlla nay dëgg de ah.
Waaw.
Si.
Wuyu ma.
Ginnaaw kokkali bi laa nar a yërëm.
Yàlla nay dëgg.
Ginnaaw kokkali bi laa nar a yërëm.
Deuxième femme moom dafa nekk loo xam man yaa yaakaar ni ma koy jox man xanaa dañ ma koy yéene.
Waaw, ma ne ma ne ginaaru kokkali bi laa nar a yërëm.
Waaw, ndax man nag moom tubaarkàlla sama deuxième femme dana mel ni njàndem. Ah.
Aaw bi ginaaru kokkali bi laa wax.
Xaw ma kum ci doon ak ku mën a doon, bu dee yaay sama aawo. Ah, jéem a la wul cox ak ripaas, jéem a yar si kooku li tax xam ma ñëwee dootoo ko defati.
Mais gis naa la yar sa doom ngeen clip lu rafet ndeysaan, wan ko sëriñ kii Sindi di.
Sëñ Galas.
Galas Sindi di ndeysaan, ngeen woy ko lu neex yi ñaar.
Mbay Saw Babacar.
Man li ma si gën a mooy doomu géwél buy rap.
Day rap. Eh, man damay rap.
Waxal waay.
Dégg nga sa cameraman boobu ne man daf maa jëm ni ma dañ dem.
Sama caméra bu sañoon nii day ñëw siif ma micro bi moom.
Xam nga nag moom xam naa ne moom ci farsi la bokk. Comme ni Soumboulou amee ay farsi, man loolu amee farsi fii tey. Wuy ma, xam nga sëñ Galas Sine da ngaa dugg fu garaaw. Sëñ Galas Sine dafa nekk sama xarit. Kooku dafa nekk koo xamante ni ki la naan demal boole naa la ak sama maam Serigne Fallou. Kooku bëgg na la. Te sama waajur wee toog moo liggéey lépp. Ajaratu Binta Mbay, yàlla na ko fi Yàlla saxal te mu yàgg fi te wér ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bépp Mbàkke Mbàkke nag ñëpp laa am, su ma doon lim tey fi laay fanaan.
Non, xaritu Sénégal.
Sëñ Dem Atta Mbàkke.
Xew mi li muy rëy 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 yëpp.
Aw kay.
Kat yi ku ñëw ana mboose.
Billaay ndeysaan, samay xarit lañu ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp nag.
Ñëpp nag.
Kër sëñ Dem Atta Mbàkke, soxna Ndey Mbàkke, tubaarkàlla, maa ngi leen di nuyu waale ñoom ñëpp. Sëñ Baari Mbàkke, ñoom ñëpp fu Mbàkke Mbàkke nekk, barke yonent bi.
Tase nañ fa.
Samay nit lan, jeex na tàkk, samay nit la, dañu maa bëgg. Mais sëñ Galas dafa toog àdduna bépp ñëpp di ko dégg. Mu ni ma waxuma la man, waxuma la sëñ Abdou Karim Mbàkke sama waajur, waaye sëñ Fallu Mbàkke sama maam laa lay jox direct dénk la ko. Waaye xam nga ni sëriñ Fallu Mbàkke bàyyi sëñ Abdou Karim Mbàkke, bàyyi sëriñ Modou Bousso Dieng, tubaarkàlla, borom na am moom, borom du am doom. Waa ku ma yebal ci moom du ma dox. Sëriñ Fallu dama neex, lu tax daf may neex, borom dindi dama neex, laaj leen ma lu tax. Sëriñ Gala si ndindi moo ma booleeg maamam, man dama koy téye. Sëriñ Fallu Mbàkke li mu def ci réew mi kenn dootu ko laaj. Soo feebaree wutal kaasu ndox tegal ci suuf, defal juróom ñaari Sëriñ Fallu tif li nga naan nga wér. Boo jàqee woo ko mu ñëw. Sëriñ Fallu baax, man li ma neex a neex, xoolal ren ji ni fu ñu ne. Sëriñ Muntaxa Mbàkke Balla Aysa, yal na yàgg te wér. Sëriñ Tuuba mooy maamam, Sëriñ Bamba rek, Sëriñ Fallu rek, bàyyu Karim rek, bàyyu Sëriñ Galas rek.
Non, léegi wuy ma, il faut que yàq sa doom bi si màggal corona bi, ah, ngeen way corona, corona jóge fi.
Dana du corona moom, corona moom, corona yow, corona jeexut.
Virus non. Ah waaw.
Wala dafa des.
Tuuti rek.
Ah, des na tuuti. Ah, ñi nga am ka. Oh, yàlla na jeex nag, yàlla na jeex te dégg doy nu ci nag. Moom itam war na dem nag. Moom dafa war a dem nag, wax dëgg Yàlla. Ndax nag gouvernement baa ngi def na ci lu am solo, wax dëgg Yàlla. May nuyuwaale Ablaye Diouf Sarr. Ablaye Diouf Sarr ku baax. Roqee madame Diouf Sarr, ki nga xamante ni tubaarkàlla, xam nga yow Roqee, man xam naa ki nga xamante ni tubaarkàlla, macha Allah, fu ma fekk Roqee aaw buuru këram, nekk nit ku baax. Ablaye Diouf Sarr lu mu yor lépp a baax, waaye nag jëmm yiitam kii dem ba Europe dagg mbubu 60,000 daggaale la ca bañu la, te loolu la ma roq yi defal. Kooku aaw fashion la. Kooku lii mooy yow miy toog.
Tamit man nu ma aaw nga bëgg ma def.
Aawa nga, da ngay nëbb sa jëkkër ji, waxal ne am nga jëkkër. Loolu waa kër gi yëguñu ko.
Léegi tàggoo ñu ñibbi.
Dañ ko war a yëg ba tàggoo. Ah, da ngaa bañ mu feeñ. Ah, di nga ko yëg nag, aaw buuru këram.
Ñëw ci Baye Modou Kane, Masata ak Masayer ah.
Li tax ma boo tëjoon te laal Baye moo dootoo ko defati.
Mais moom gis naa ni daal mooy xaritu.
Xoolal Baye Modou, xam nga kañ la ma commencé sol?
Bilaay ndeysaan.
Sargal.
Waaw, sargal, waaw.
Jëlal Baye Modou. Sargal bi muy daw la ma commencé, Baye Modou commencé woon ñawal. Ba Xalifa Mbergane ñëw fekk ko fi. Tey ba muy solol sumbulu bàcc li, dani ma lu ma solol sumbulu bàcc li, tubaarkàlla macha Allah, la ca ngoon nga yaa ko sol. Baye Modou def ak man ni ma sol ko nag, sol ga gaaw, ndax damaa nekkoon ca jaabante ba. Waaye Baye Modou kan, tubaarkàlla macha Allah, lii la def ak man. Ku baax, ku gore, ku bëgg sumbulu bàcc li, bëgg ku mu am. Sañse gu ma ci li ma bëgg a sañse nag, boo ko sañse nga xam ne Baye Modou kan moo mën a ñëw, waaye jongo maa ko mën a sol pour du yàgg dara. Bis bu may ñëw sa xew yi nga bëgg a xew, xam nga dan laa takk takku jàkk xew ko.
Waaw, mais moo tax tamit jiit ma takku takku suuf.
Dan laa takk takku jàkk xew goo, bis booy xew lii laay sol, wala Baye Modou ñor ma leneen, waaye lii la def ak man. Tubaarkàlla macha Allah, taalibi Serigne Bamba, barke Serigne Touba. Ku mu ñawalul doo sol mu rafet, lii la Yàlla def. Te jees bu jongama mu dagg ko mason ñaw ba mu jekk, laaj leen ma lu tax. Nii leen téyéero ko ñaw jongo ma ko sal Baye Modou. Oui, ay Baye Modou.
Léegi sama xew bi naa dem mu solo ba léegi.
Boo ñëwee xam, boo ñëwee dina la sañsal lu jong ma, sañsal lu rafet, te coow di jëpp wax du am. Lii laa bëgg nga nangu xew yi, nangu takk gi, te xam ni daal ko kër yow aaw bi toog yaa ko moom, doo boole benn aawo.
Kontaan naa trop si ñëw bi, Yàlla xam na ko.
Maa gën a kontaan nag, wax dëgg Yàlla, maa gën a bég, ndax nag wax dëgg Yàlla lii yàgg nga ko bëgg.
Dëgg la.
Yàgg naa ko bëgg lool, mais tey la ko Yàlla dogal. Di ñaan Yàlla nag, yàlla dafa jàmm. Lépp lu ma fi wax loo xam ne erreur la, waruma ko wax, nañ ma ko jéggal, xam ne xër la ak yéene ak yëg-yëg. Di wax Sénégal gépp nag, barke yonent bi, àdduna bépp, li ñu ma bëggee, ñi fi ne, ñi ne bitim réew ñëpp, macha Allah, xam nañu ma, xam naa leen. Ñi ngi sama groupe jàmm boo si defante ak man taraanga, barke Serigne Touba, bëgg ma lool, ma xam ko. Damay ñaanal ñëpp jàmm, tey ñaanal ñëpp na ma ñëpp baal ak baal naa ñëpp ak bu dee wax ji dafa am lu mu safaanoo, nañ ma ko jégal, xam ni xër la rek ak yéen ak yëg-yëg. Di santaat sama yaay bu baax, di ko ñaanal Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba ma dund di ko yóbbu Màkka lu bare bare bàyyi, ndax ku ko war a yóbbu Màkka la, ndax yaay ju baax la. Di ñaanal sama papa ma ci àjjana, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Di ñaanal sama njabooti bopp ñi nga xam ni samay doom lañu, macha Allah, Marème Sow, Mbay Sow, Fallou, tubaarkàlla, dañoo nekk ay doom yoo xam dañ maa yërëm, jàppale ma, soutenir ma ci lu baree bare bari, parce que yaay ju nekk artiste, ah, ngay ànd ak moom fu ne, di def ak moom fu ne, tubaarkàlla, ah, doom yooyu tamit jàppale nañ la. Yal na Yàlla def jàmm. May kontaan di béggawaat bu baax, te ñaanal ñëpp jàmm, tubaarkàlla. Géej waaye wàq naan Nimzaat, waa marché bi amosi gi ma dëkk, te ngeen ñaanal ma nag Yàlla ma am ku baax.
Waaw, poulet de chair.
Ah, kooku li moom day wax la wax dëgg Yàlla. Ah, teg ci wax mbaay ma teg maa bañ a boole ak aawo yi.
Non, yow moom aw Sénégal dégg nañ la.
Non, aawo yi moom buñ ma déggee te dana xam ne yaa moom kokoli, yaay aawo bu yaay kokoli, yaa def ko lay kii naa def kokoli, waaye aawo yi fashion yi ma xam, ah, duñ def ko kokoli, déedéet, dañoo mën seen bis.
Di ko defal Badiane Mbossé, mbégte la ñu amoon ñëw fii nii séq ak moom waxtaan bi. Franchement bettuñu, ah, di ko jaajëfal surtout ci oyof bi, Disponibilité bi surtout nag ak mbaax gi. Wax fa dëgg Yàlla, léeg-léeg di nga def ak nit émission pare mu jëm fa, mais laataa lii, Yàlla xam na ni fu ñu mës a tase ak moom rek, lii la ñu mës a wan, lii moom moo mës a nekk si moom, une personne qui est tout entière, vraiment très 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 naturelle. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Waaw, parce que yéen seen jaar soo amee jàmm day neex, nit ñi dañuy am jàmm.
Barke Serigne Touba, parce que jàmm ci.
Voilà, mu ngi noonu quoi, moo tax.
Yéen tamit 221, yéen tam tubaarkàlla, Yàlla na yem ci 221 kese.
Amiin, incha Allah.
Waaye jëf jee ak liggéey bi, Yàlla na ko Yàlla yokk ba mu gën a kawe.
Amiin, incha Allah, amiin.
Numéro téléphone ki ma joxe ni sëy bi du yàgg, moo tax ma joxe ko numéro téléphone kooko, yéen seen boos yegg na ci moom bu yàgg.
Incha Allah.
Ndax nag da nga nekk nit ku baax, nekk ay nit yoo xam ne tubaarkàlla liggéey liggéey dafa rafet, dafa leer, te àdduna loolu rek moo fi nekk, jàmm lu fi ne Lépp fi lañ koy bàyyi.
dara new.
Waaw, nañu kaf reetaan, artiste nañu àndandoo, gën a booloo, gën a jàppoo, gën a téyante. Di nuyuwaale nag taasukat yëpp nag, bàyyi ma kenn, woykat yeeg ñëpp. Tubaarkàlla, am na groupe bu ma bokk boo xam ne tubaarkàlla asmit lañ koy wax, groupe boo xam ne tubaarkàlla suñu yaay ñoom Suñu yaay ñoom kinalaam yi bi ma la wax ni woykat yëpp a ngi ci.
Association taasukat yi.
Ousmane Seck mooy président ba, macha Allah. Cheikh Diakhaté moo ko yor, tubaarkàlla.
Ma dem seeti leen ñoom ñëpp.
Da ngay ñëw seeti leen sax nag, ndax loolu tubaarkàlla lu am solo la, ñu ngi bay lu am solo ci artistes yi, mu nekk lu rafet loo xamante ni tubaarkàlla bu wàccee ci réew mi dinañ xam ni tubaarkàlla artistes yi tooguñu di nelaw.
Ma seeti leen balaa ñoo wàcc ko.
Di nga leen seeti.
Incha Allah.
Dinaa la woon ñu seeti leen.
D'accord.
Sooba Yàlla, ndax Ousmane Seck boo ko demee seeti ko, dina la wax lan moo ne ci asmit.
Jeex na.
Waaw, mu ngi noonu, am mbégte, kontaan bu baax a baax, di ñaanal ñëpp jàmm, tubaarkàlla.
Yal na Yàlla defal jàmm. Faaw ngay am jàmm, ngay am. Bàyyi ma aawalaa nag dëggantaan.
Kon koy aaw jeex na.
De awal jàmm.
Barke yonent bi, Yàlla nañ ko Yàlla bala barke di am jàmm rek, ba déwén rek jàmm ñu fekk ko.
Merci beaucoup internet Enquête 221, lii lañ leen indi doon ci Artiste sur la toile. Ñu leen di dig daje beneen numéro Artiste sur la toile ak keneen koo xamante ne moom la ñuy sekkal waxtaan. Jaa ngeen jëf.